أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki sunu famille Kebe Kebe dans le monde, gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mouhamadou Bachir Kebe, le président, mu joxal ñu ko fépp fépp foo xam ni rek Kebe Kebe mi ngi fa bokk ci groupe bi ak foo man di nekk. Mbokk yi, ñu ak yéen ci seen émission bu am solo boobu ñuy faral di am chaque samedi, di émission Xam Say Maam. Tey nag mbokk yi, ñu am ci gan bu mag, ñu koy wax kan di Seydina Omar Kebe Passy. Mu nekk tey suñu invité fii ci panel bi, di ko dalal bu baax a baax, di ko wax Seydina Omar, duggal fii sa kër la, ñi fas yéene waxtaan, nga wax fekk fi say frère ak say sœur, ñi fas yéene waxtaanee rek lépp loo xam ni moo jëm ci wàllu famille Kebe ak lépp loo xam ni rek dana jur njëriñ pour ñun ñëpp ñu nekk ci groupe ñu bokk jëriñoo. Kon ñu ne wax ni la ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, soyez bienvenue ci panel Kebe Kebe dans le monde. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, nuyu naa suma mbokk bopp yi, di leen ku si nekk ma téye bi sa loxo, mu du ma tudd ñëpp, mais maa ngi koy jaarale si turu ki may waxtaanal nii, ki ma seqal waxtaan bi, muy Serigne Babacar Kébé, mu jottalil ma nuyu bi yëpp ak président Bass. Di ñaar di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wala alihi miqdaril azim. Sëñ Babacar, maa ngi lay delloo fay ni ma daralee moom. Déjà plateau bi gis naa ko, c'est neex na, c'est intéressant. Di ñaan Yàlla li ñu fi waxtaanee ñëpp mun ko dégg, mu doon waxtaan bu rafet boo xam ne dina jëral nit ñi lu war a maa lu ne mën a dégg si xel si ak mun ko jëfandikoo. Bon, léegi daal xam nga maa ngi dégg di déglu question yi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum. Voilà, yéen ñëpp nuyu naa leen, maa ngi lay déglu.
Waa ñu ñëwaat rek di dalalaat Seydina Omar, di wax tey Seydina Omar, bu ñu bëgg na xam kan mooy Omar Kébé, lan nga ñuy wax? Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam Babacar, fay naa la. Waaw, sa question bi nga laajtee Seydina Omar, Seydina Omar, man maa ngi tudd Seydina Omar Kébé, dëkk Passy. Passy Maamu Ngatan lañ koy wax wala Passy Teeru. Mu ngi nekk si diggante si yoonu Kaolack bi jëm Kaarang, diggante bala ngay yegg Sokone, foofu la Passy nekk. Suma waay góor bu ji mu ngi tudd Abdoulaye, suma waay jur bu jigéen mu ngi tudd Aminata. Aminata soxna la tudd. Voilà, man nag bi may nekk tout tànk jàng naa alxuraan si sumay loxo yi mag mag bu góor bu ñuy wax Babacar Kébé. D'ailleurs moom mu sax moom nekk ba muy gaañu, moom moo nekkoon imam bi foofu suñ koñ ba Passy sanc ba. Donc si moom loxoom jàng naa si loxoom ay at, bon, lu mat ay benn ñaari at daal mat na ko. Waaw, man def naa sax ay li ñuy wax taalibi lii di yalwaan, di yalwaan pot, mais defuñ ko nag pour di ut xaalis, mais dañ ko doon def rek parce que jamono yooyu moom soo yalwaanee ba ngoon, soo yalwaanee suba, non, ngoon lañ daan, bëccëg lañ daan yalwaan, añ, après nga bu ngoonee boo ñëwee nafat, après ngoon nga dem taxani. Loolu dañ ko doon def pour toj xolu taalibe yi, mais pas pour taalibe yi mel ni comme léegi du benn, parce que ñun dëkk ba lañ nekkoon doon def yooyu. Voilà, mais wàccu ma nag alxuraan, mais sori naa si bu baax, sori naa si. Waaw, manqué nafat. D'ailleurs sax fi ñu toll nii yenn saa yi dama koy jàng, te suñ demee si fi ñuy jàngee kaamil, man mun naa jël jukki jàng. Voilà, pour le moment daal loolu mooy suma identité. Seydina Omar Kébé, doomu Abdoulaye Kébé ak Aminata Soxna, voilà, dëkk Passy Maamu Ngatan.
Waaw, ma ñëwaat parce que dama ko bëgg a def gàtt gàtt pour kii bu guddee day gudd ba ëpp. Bon, bi ma jàngee alxuraan ba wàcc ba pare, après nag dugg naa école français. Maa ngi duggee Passy école français, fa laa amee entrée en sixième ak certificat. Ñu yóbbu ma COG Foundiougne. Foundiougne benn at laa fa def. Après ma dem Kaolack. Kaolack laa jàngee ba man nag suma njàng lu xaw a doy waar la. Waaw, parce que man dama dem ba troisième bi sax yeggaliwu ma ko, si lañ ma dàq école. Donc fa la suma njàng yem daal, si lu mun a wax quatrième daal la suma njàng yem, njàng mu normal. Li des nag maa ko fexe maa ko jàngal suma bopp nag. Si laa def candidat libre en 1981, ma def candidat libre DFM, ma admis ko. Bon, jamono yooyu ñu ne candidat libre kenn du leen orienté. Si laa orienté nag, dugg def concours agriculture, école d' agriculture bu Ziguinchor. Fa laa def formation bi 3 at, génn nekk agent technique d' agriculture. Voilà, donc ma yemagum foofu ba beneen question ñëw.
Jëf Seydina Omar Kébé ci biographie bu am solo boobu, jaar-jaar bi macha Allah riis na. Tey bu ñu bëggoon a xam rek, Seydina Omar, fa famille Kébé bi nga bokk tey, boo ñu bëggoon a wax say maam ak fa nan ngeen ci bokkee ci fi nga xam ne mooy seen cosaan ak fa ngeen bàyyeekoo ba ñëw fi nga xam ne mooy Passy. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum sëñ Babacar, li sa laajte bi am na solo, mais xaw ma ndax nag dinaa ko mën a tontoom déet, parce que suñ kebe kebe yi ñun, li ma si xam bëriwul si mbokk gi, pour dire, pour wax dëgg. Suñ benn mag daal moo si gënoon a xam lu bëri te yittewuñ ko woon, wax dëgg Yàlla, ba ni mu wàññeeku bi. Moo tax bi ma duggee si grand groupe, ma ne man li yëpp su ma ko jéemoon laaj ko suma grand bi, moom amoon na si xam-xam. Mais li ma si mën a jot a jàpp tuuti, man suma papa ki ñuy wax ma Kebe Njéeme la tudd. Foofu nag laa yem. Papa yi ma Kebe Njéeme xaw ma ko. Tamit dégg naa ñu ne ñun suñ lu ñu doon yàgg wax daal, ñun ñu ngi jógee Mali. Kebe kebe bi Mali la jógee. Dama xamul na nag Mali bi moo taxoon ma dem bi ñu waxee affaire groupe bu kebe kebe bi, ma ne xaaral ma dugg foofu, xëy na su waxee beneen kebe kebe bu jógee si Mayaxawaare ñëw Saalum, fan la dëkk Saalum, ñun dinañ mën a def benn link seet fan la ci bokk. Mais daal xam naa ne Mali lañ wax la jógee, xaw ma nag. Te Mayaxawaare aussi dégg naa ñu ne Mali la jógee woon, xaw ma nag si frère am yi tas foofu ñoo ñëw fii wala déet. Ma moo ngi ko doon wax bas, man mbokk li ma si mën a wax moom, sëñ Babacar, bëriwul. Loolu rek laa si mën a wax. Benn maam laa si xam. Waaw, benn maam kese kese laa si xam, muy maam ma Kebe Njéeme ki jur suma papa. Wax nañ ne nag dégg naa si suma benn mag mi ne dëkk bi ñuy wax Kongoli, ndax foofu daal nekkoon nañ fa di bay, nag xaw ma fa lañ jóge woon ñëw nag dëkk kii. Moom mu ngi doon bay tool bi ñu doon dëkk bi ñu doon wax Koosi. Soo ñëwee ba Kaolack, boo ñëwee si croisement yi pour dem ka booy dem jël Passy, nga dox après à 5 kilomètres à gauche, foofu la dëkk bi ñuy wax Koosi nekkoon. Foofu la ay toolu sama maam boobu nekkoon. Waaw, donc loolu daal laa si mun a wax, mais maa ngi def ay recherche nag pour xam naka lañ mën a naka lañ jaxasoo ak ma Yaxawaare. Mais ala kulli haal daal, li ma si mënta xam mooy kebe kebe yëpp si benn la jógee. Moom dafa màgg tas comme ni Adama, comme ni doomu Aadama jógee si Adama ak Awa. Man jàpp naa ne benn kebe kebe yi si benn boobu lañ jógee. Bu dul ma Yaxa Waare, ma Yaxa Waare tamit ay mbokk ak xal lañ, parce que si la jógee, benn kebe bi la. Loolu daal laa xam naa ko si. Moo tax ma ne doon wax bas, man mbokk gi soriwuma si, du ma si mën a wax lu bëri, parce que tamit dama faral di wax ne man suma xam-xam fu mu yem rek fa la suma wax di yem bo, parce que soo ko deful da ngay def ay njuumte, te njuumte baaxul. Waaw, mais gëm xam naa daal li mu mën a li ma leer daal mooy xam naa ne mbokk gi moom kebe kebe yi benn lañ. Voilà.
Jërëjëf Seydina Omar ci réponse bu am solo bi. Waaw, ni nga ko waxee rek, àdduna moom loo gis nu ne gëstu la, te xam naa ni li yow da nga gën a gëstu ndax gëstukat nga, ak ni nga ko waxee ak sa biographie yi nga jaar sa njàng, te lépp yaa ko fexeel sa bopp ba def ko. Kon loolu buntu la rek buñ doon ubbi, te xam naa ni beneen yoon xam naa ne buñ ñëwaatee dañu si wax lu bare bare. Te loolu rek xam naa moo tax itam groupe bi taxaw, ndax ñun ñëpp dañuy bokk di gëstu pour jéem a xam suñuy maam. Kenn ku ne boo gëstoo rek dañu dem ba dajee, te dajee bi dafay am solo, incha Allah. Bu loolu weesoo, Seydina Omar, tey bu ñu la doon laaj, parce que gi nga xam ni fi ngeen cosaanoo, bi ngeen fiy nekk, ndax daara dafa nekkoon ci biir kër gi, say parents dañoo yoroon daara di jàngale alquran wala dara? Ndax dañuy wax ni kebe kebe ñaareel fu ñu nekk rek ñoom daara lañ fay nekkee. Ak say kilifa yi fi ñu nekkoon foofu, yan responsabilité lañ yoroon ci fi nga xam ne moo nekk dëkk boobu? Ndax ñaareel dañuy wax ni kebe kebe moom fu ñu nekk rek dañuy jiite wala buñ jiite wut itam daañ topp si ñi nga xam ne ñoo jiite. Jërëjëf.
Voilà, sëñ Babacar, waxtaan bi mu ngi commencé di ubbeeku si fi nga xam ne loolu laa gën a mu nekk dugg si biir mbokk gi. Voilà, donc effectivement man li waxoon naa la ko si njëlbeen bi, man suma mag moo ma jàngal, man jàngewuma si kenn, si sumay mag a ma jàngal. Suma mag nag dafa yoroon daara, moom mu ngi jànge woon si suñ benn suma maam ki jur suma yaay, papale suma yaay, moom kooku muqaddam Tijaan la woon, Alaaji Lamin Soxna, mook Baye Niass ñoo doon ànd. C'est le moom moo jur suma nijaay bi gaañu keroog ajjuma boobu. Moom mook Baye Niass, suma maam boobu, moom ak Baye Niass ñoom ñoo njëkk dem Makka en 1936 37. Voilà, donc c'était le premier compagnon de Baye Niass. Baye Niass installé ko Saloum comme muqaddamu Tijaan foofu. Suma mag bu góor boobu nag, Babacar, kooku mag la nag, su doon dund ba léegi moom si veyaar yi lay bokk. Kooku foofu la jàngee. Moom bi mu jàngee après nag, moom tamit mu ñëw ba nekk Fass, ba mu yàgg mu toxu si kër gi, ñëpp si kër gi, si paa bi yore daaraam foofu. Gis nga boo duggaan si daara fi, kër yi ñu daan wax dafa kër yi, xam nga ba ñàkk mag ñi seen kër yi daf daan am sàkketu dog, sàkket boo xam ne dooy muur biir kër gi, soo ñu nekk si mbedd bi duñ gis li nekk si biir kër gi. Ñun ñu ngi doon jàngee si ginnaaw sàkket dog, mais gi nga doom bi ñu daan jàngee sax, daara ji dafa demoon na ba yenn saa ay dafay day mètre ay 1 mètre ñu koy wàññi. Donc man si kër daara laa juddoo, donc te ñooñu tam fa lañ bokk. Donc loolu daal, sama mag boobu nekkoon, moom laa la wax ki ma jàngal, Babacar de, moo nekkoon imaam bi ba si jamono bi muy dund, moo nekkoon imaamu jàkka ji foofu si Passy. Donc ñooñu ay jàngkat lañ woon comme parce que mooy li ma wax ne kebe kebe yi benn lañ, parce que suñ dooloon benn da kon ko, mais koo si laajte mag ñi ay borom xam-xam lañ leen doon wax, ay jàngkat alquran lañ doon wax. Ñun suñ kër moom xam naa ne loolu ñëpp a jàng, amul ku jàngut. Même ñi nga xam ne ñun ma suma rakk ñi nga xam ne ñoo mujj dugg école sax, mais ñun jàng nañ alquran ab dugg école wala ñu doon jàngi di ñëw, mais man def naa si daara ji lu mat 2 at. Voilà, donc daal loolu laa la mën a wax. Bañ émission bi gudd moo tax ma kii bi audition bi moo tax ma koy dagg-dagg. Donc si wàllu kilifa, suñu papa moom, li ma la mën a wax daal, parce que bi muy gaañu nag ñu ngi doon ay tout tànk, mais boobu dugg naa école, boobu xàmmeleku naa baax, parce que boobu fekk na ma am 12 at. Mais daal moom baykat la woon, Yàlla suturaaloon na ko ba kenn yebut koon. Toolu mango bi ñuy wax ngédd, moom moo ko fa njëkk a def Passy. Moom laa doon wax ne en 1925, 26, 27 la fa def tool boobu. Tool boobu ba léegi mango yi ñu nga fa, bien que nag léegi amatul entretien bi war, wante tool boobu nga fa léegi dañ ko dagg sax, dañ ko def lotissement, ñu séddale ko kii famille bi, ñi ko xam ne ñoo ko jëndoon, ñu def ko ay kër. Donc te moom tamit si màqa si moom faydaam boobu mu amoon day nit ñi moom lañ doon si suma mag gi luñ ma wax, moom dañ ko doon dénk lal. Ku amoon looy dénkaane moom ngay ñëw dénk, ak xaalis bi nu mënta toll. Gis nga xaalis bi nga ko jox buy weccet di billet, boo koy dellu si, boo koy jël si, bu fa defee 2 at, 5 at, moom bi même billet bi lay doon ba nga ko joxoon la lay jox, du ko laal, du ko ba laal ko, du ko mosul ko boole xaalisam. Loolu suma mag wax ñu, suma yaay wax nañu ko, suñu papa wax ñu ko. Donc te ñu ku nit ñi joxoon cër la nag si dëkk bi. Waaw, ba si maa ngi fàttale ko sax, am nañ ay ñi nga xam ne ay kebe kebe yoo xam ne ay lawbe lañ, ñooñ dañ ko fekk si woon di ko def càmmeñ. Ñooñ ñu bëri sax moo leen fa daggal kër, ba ñu bëri ñun dañuy foog ne ay lawbe lañ, mais en réalité duñ lawbe, ñoom dañ defoon paa bi càmmeñ. Ñu bëri tamit defoon nañ ko ay naw la daal, di ko dénk seen soxla, di ko dénk su amee soxla ñu tranché ko. C'était un notable pour, waaw, loolu laa mën a wax, notable bu mat la woon. Voilà, Abdou Kébé.
Jërëjëf Seydina Omar ci réponse yu am solo yooyu. Macha Allah, Kebe Kebe moom nii rek lañ ko xamee, daara rek lañ leen xamee, te loolu mooy nekk loo xam ne ni suñuy maam yi la woon ba léegi. Dañuy wax ne Kebe Kebe daal ceddo amu ci, ndax ñëpp alxuraan rek lañ dëkkoo. Gannaaw bi nga xamee ni Seydina Omar jàng ba pare, lan nga njëkk a def ci liggéey bi nga xam ne ni njëkk nga koo def?
Bi ma amee agent école, agent technique, bi ma nekkee agent technique d'agriculture, ñu ngi ma affecté suma premier service, maa ngi ko jël le 2 janvier 1986 à Tambacounda. Foofu donc région boobu nag moom yàgg naa fa, def naa fa lu mat 8 at. Fu nekk nag def naa ko, def naa Bakel, def naa Goudiry, def naa Kagnabon, def naa Kédougou, Salémata, Bandafassi. Donc région boobu moom bi nag ak Koussanar nag laa gën a yàgg, def fa 4 at. Waaw, Donc daal foofu laa liggéey, jógee liggéey agriculture. Bon, après jógee fa ñëw Thiès, Thiès ñëw Mbour, Mbour ñëw Sébikotane, Sébi Ponty. Ma jógee changé nag service agriculture, dugg ci benn centre bi ñu benn ministère de la Justice. Ñu amoon benn centre bi ñoo jàngale ay xale yi nga xam ne c'est des enfants mineurs yu def infraction. Ñu ubbi leen benn centre bu ñu leen di jàngalee mbay, di leen yar, nga xam ne gune li ñuy wax ergothérapie, le traitement par le travail, moom lañ leen doon yi defaree. Maanaam gune da nga koy occupé, di ko yar ci liggéey. Donc ma nekkoon fa chef périmètre agricole foofu Sébi Ponty, nekk naa ko fa 3 at. Après fa laa defee concours encore, ma def concours école des éducateurs spécialisés, ENEA, ma admis ko, def 3 at génn. Donc def suma formation ba pare génn, ñu affecté at ma nag, ma nekkaat ministère de la Justice. Ñu affecté at ma ci centre bi foofu, mais ma changé statut, nekkatu moon technicien d'agriculture, mais ma nekk éducateur spécialisé, maanaam di jubbanti xale yi, la rééducation des enfants délinquants ou bien des enfants qui ont des problèmes de comportement. Léegi ñu yem ci foofu. Soo duggaatee, ma gën la expliquer ñaata catégorie enfant dañ ci laay liggéey. Waa bi ma mais agent école, agent technique, bi ma nekkee agent technique d'agriculture, ñu ngi ma affecté, suma premier service maa ngi ko jël le 2 janvier 1986 à Tambacounda foofu. Donc région boobu nag moom yàgg naa fa, def naa fa lu mat 8 at. Fu nekk nag def naa ko, def naa Bakel, def naa Goudiry, def naa Kagnabon, def naa Kédougou, Salémata, Bandafassi. Donc région boobu moom bi nag ak Koussanar nag laa gën a yàgg, def fa 4 at. Waaw, donc daal foofu laa liggéey, jógee liggéey agriculture. Bon, après jógee fa ñëw Thiès, Thiès ñëw Mbour, Mbour ñëw Sébikotane, Sébi Ponty. Ma jógee changé nag service agriculture, dugg ci benn centre bi ñu benn ministère de la Justice. Ñu amoon benn centre bi ñoo jàngale ay xale yi nga xam ne c'est des enfants mineurs yu def infraction. Ñu ubbi leen benn centre bu ñu leen di jàngalee mbay, di leen yar, nga xam ne gune li ñuy wax ergothérapie, le traitement par le travail, moom lañ leen doon yi defaree. Maanaam gune da nga koy occupé, di ko yar ci liggéey. Donc ma nekkoon fa chef périmètre agricole foofu Sébi Ponty, nekk naa ko fa 3 at. Après fa laa defee concours encore, ma def concours école des éducateurs spécialisés, ENEA, ma admis ko, def 3 at génn. Donc def suma formation ba pare génn, ñu affecté at ma nag, ma nekkaat ministère de la Justice. Ñu affecté at ma ci centre bi foofu, mais ma changé statut, nekkatu moon technicien d'agriculture, mais ma nekk éducateur spécialisé, maanaam di jubbanti xale yi, la rééducation des enfants délinquants ou bien des enfants qui ont des problèmes de comportement. Léegi ñu yem ci foofu. Soo duggaatee, ma gën la expliquer ñaata catégorie enfant dañ ci laay liggéey. Waa waaw, sëñ Babacar, loolu soo ma si laajee dinaa si sawar a wax, parce que su ma liggéey la, bien que changé naa liggéey, mais ba léegi nag man agriculteur laa. Man mbay moom daf maa neex. Non seulement doomu baykat la, mais aussi mbay moom dafa mooy suqali fii. Ku fi liggéey leneen lu mooy mbay moom, wax dëgg Yàlla moom daal, man daal xam naa ne mbay moo yore réew mi. Waaw, ñu toppatoo ko, ñu bañ ko toppatoo nag, xaw ma nag toppatoo, mais li ma wër moom mooy toppatoo bi des na. Bëggoon naa continuer si kii bi, mais xam naa si kii cursus bi moo njëkkoon wax, mais après nañ si ñëwaat. Ma tontu la si mbay mi. Bi may affecté Tamba en 1986, ñu ngi ma affecté, ma nekk inspection d'agriculture bu Tamba. Ma yore, ñu dénkoon ma lu ñuy wax suivi évaluation de la campagne agricole, maanaam lépp luy xeetu mbay, muy maraîchage, maanaam mooy mbayum dër, ak grande culture, maanaam muy mbayum gerte ak dugub, basi, mboq, lépp loo xam ne ndoxu taw moo koy ñoral. Loolu man maa ko yore woon ak service bi ak département bi ñoon wax AGRHYMET, maanaam agriculture météorologie. C'est-à-dire que parce que dafa am lu ñuy wax météorologie, mooy xam-xamu jaww ji ak mbay dafa ànd, parce que il faut nga xam jaww ji, maanaam taw yi kañ lay ñëw ak yan façon taw a am foofu, ban volume d'eau la fa mën a am ak ban façon xeetu gàncax nga fa mën a bay. Parce que doo jël, je donne un exemple, doo jël gerte boo xam ne day ñor si 8, 3 weer, nga di ko indi si zone boo xam ne li mu fay taw du mat weer. Xam nga bon loolu dafay sooxee. Donc ñun gerte bañ fa doon bay, ñu ngi tuddoon variété 73 33, moom lañ fa gën a moom méngoo, moom méngoo nag pluviométrie bi amoon foofu. Donc ba Kédougou après du loolu rek tamit ak jàngale, ñun dañ doon def encadrement mbay mi, di wan nit ñi ni ñuy bayee, parce que zone boobu bi ma demee Kédougou, man maa fa njëkk a dugal ni ñuy bayee machine, parce que ñooñu xamuñoon machine, mbayu machine, loxo lañ daan bayee. Man maa ko fa introduire, di ko jàngale. Maa ngi fàttaliku sax benn séance de démonstration machine u semoir yi ñu ko doon def Saraya.
Fu ñuy toog ba mu yegg si biir cour bi de, ma ñuy benn cour ma koy defal paa yi na ay nag daw dugg si biir école bi.